Bi combat patron de presse yi la am ñu ni non non, puisque métier bi rek la laal, dañu si war a jàpp ñun ñëpp. Est-ce que nekkoo di sentir benn division boo xam ni commencé na am ci li nga xam ni moom, wala sax avant ñuy dikk ci loolu, est-ce que jàpp nga ni kaay fay impôt fayuma tey jar nañu décréter une journée sans presse?
Waaw, xam nga problème bi am tey jii, bu dee da nga ko bëgg ci am lecture ba pare nga yemale ko ci li am tey jii rek, je pense que erreur mën na am. Dafa am loo wax léegi, mooy féewaloo bi nga xam ne dañ ko constaté ci presse bi, te féewaloo boobu du tey jii. Boo fàttali ko, Serigne Saliou Gueye jàpp nañ ko fi. Xam nga amoon na fi ay jamono ba ñu fi jàppoon Madiambal Diagne. On avait senti benn union bu defoon benn bloc ci ginnaaw le journaliste. Bloc boobu amatul parce que jamono yi dafay dox, Macky Sall ñëw récupérer yenn patron de presse yi, ñenn ñi nekk ci wet gi ñu leen di xoolee comme ñoo xam ne dañoo opposé wala dañoo hostile au régime de président Macky Sall. Am ñeneen ci wet gi ñoo xam ne ñu leen di xoolee comme ñoo xamante ne ñoo àndandoo ak Macky Sall. Léegi journaliste bu ñu jàpp, selon li nga xamante ne mooy ligne bi mu adopté, dañu wut fu ñu ko dëkkal. Léegi bu ñu ko dëkkalee foofu rek, au lieu que ñëpp daal di fàtte ne kii kat journaliste la, nañ dem jàppale ji ko, ñëpp ñu ne journaliste nañu jàppale ko, duñ ko def. Li ñuy njëkk a wax mooy kii ay idéem kan la gën a favorable. Bu dee opposition la, ñu ne kon opposant la, bàyyi leen ko foofu.
Am fu ñu ko féetale.
Activiste la, am fu ñu ko féetalee. Bu dee koo xam ne dafa ànd ak nguur gi moom, d'habitude dara du la sonal. Foofu la ñu nguur gi njëkk a taxawee xaajale li nga xamante ne mooy presse bi. Ñu jàpp Pape Alé Niang, les gens ont dit que c'est un activiste du journaliste. Pape Alé fait tout sauf du journalisme, c'est ce qu'il disait. Ñu jógee foofu, ñu jàpp Serigne Saliou Gueye, ñu ne waaw dafa far Pastef, Pastef la àndal, dafa journalisme. Waaye léegi bu ñu defee noonu dagate li nga xamante ne moo di presse bi. Léegi après da nga leen di gën a mën a song. Maanaam dañuy faible.
Diviser pour mieux régner.
Wala diviser pour mieux régner. Démarche diviser pour mieux régner boobu nag moo wëy ba léegi tey jii. Mu dem si nag ba am ñoo xamante ne niñ leen diviser, ñoom dañoo ñëkk toog fi ñu toog. Maanaam Si, am na ci.
Ah bon, am na ci presse bi loolu?
Am na ci ñoo xam ne fi ñu toll nii ñi position ba ñu nekkoon fi ñu toll nii fa la ñu nekk ne lànk duñ fa génn. Maanaam dañ leen jàppoon comme ñoom dañu ànd ak Macky Sall. Régime bi changé na, ñu lang fa ñu langoon na ñoom Macky la ñu àndal ba tey. Saa bu ñu xëyee dañuy jël ay xeer yu dóor ci beneen camp bi. Léegi ñeneen ñi doon taxé naan dañoo ànd ak pouvoir bi nag, ñu leen di xoolee actuellement comme ñoo xamante ne ay bébé wu pouvoir bi lañ, moo leen di neng nengal, moo leen di neexal. Su ko defee ci biir presse bi ñi ñaa ngi xoolante, waaye bëti ñuy xoolante du benn.
Du benn quoi. Kenn ku ne am nga bët booy xool sa morom.
Ku nekk ak ni ngay xoolee. Voilà, kenn ku ne am nga bët booy xoolee sa morom, et loolu effectivement dafay diviser bu
Ci ñi bokk benn corporation bi quoi.
Ci ñu bokk benn corporation, parce que loolu boo gisee li ci gën a graaw mooy patron yi, si patron yi ñoo ko sooke. Parce que ñoom ku nekk selon fi nga far, say élément da ngay fexe ñu far fa. Léegi say élément bu ñu fa faree, dañuy attaquer ñi farul foofu. Léegi par presse interposée ñuy xeex. Léegi bu ngeen di xeex yéen, bu ñu leen songee tey ji, nu ngeen def ba jàkkaarloo ki leen song, du ngeen ci génn. Waxatuma laa nag li ngeen di xeex doon loo xamante ne c'est pas du tout légitime lenn li. Parce que tey ji boo xoolee waa bitim réew ak ñeneen ak ñeneen ak ñëpp, ku si jàngat problème bi looy wax, dañu ñëw impôt yi lañ leen yéen mu diis, ñu dagg convention yi, nangul ñu leen a jàppale. Mais impôt yi ñu leen yéen mu diis du loo xam ne ñoom bi ñëwee rek dañ koo créer, dañu ñëw fekk ko fi, ñu ne fay leen.
Fekk ko fi.
Loolu mooy coow li. Ñu ne ñun mënuñoo fay, wàññi leen ñu wala nangam ak nangam, coow li ne jobbay, ñu jël débat bi transféré ko ci beneen angle, maanaam liberté d'expression li ñu menacé, médias yi lu ñu bëgg bu disparaître. Or pour man loolu du woon débat bi. Parce que tey ji su fekkente ne yow da ngay xeex, te yow miy xeex amoo droit dugg fi ngay amoo droit xeex, problème dafay am. Maanaam amoo Non.
Maanaam xeex te xeex jotul. Wala
Benn la, mais xeex te waroo xeex.
Te waroo xeex.
Parce que booy xeex day fekk nga sàmmonte ak say droits yëpp. Maanaam nga normal, nga clean.
Mais est-ce que convention yi ñu dagg tamit nekkul pour néewal leen doole?
Non, pour man du loolu. Convention yi c'était du n'importe quoi, bu ñu waxantee dëgg rek.
Convention yi.
Kebe day ñëw am benn nangam TV wam, ñu dóor ko benn 15 millions. Man ma ñëw am sama nangam TV, ñu dóor ma 5 millions. Ministre bi mooy toog xool ñi nga xamante ne bëgg leen a noppiloo, ñi mu bëgg a dimbali, ñi mu bëgg a jox, ñenn ñi am 10 millions, ñi 5 millions, ñi 15 millions, ñi 20 millions. Tu trouves ça sérieux? Ci budget boo xam ne dañ ne communication lañ koy génnee kay, mais ñëpp xam nañ ne plateforme yi fiy jaay xam nañ ko.
Mais par exemple c'est télévision classique, journaux yi nga xam ni tey ci mel ne sunu làmb ak ñoom seen TFM, seen TV, est-ce que tey télévision yooyu itam xëy na bu fekkee ni dañu ñëw ni tàppit convention yi, jàpp nga ni itam ci benn côté du favoriser le fait que ñuy dund situation yi nga xam ne ñu ngi koy dund jamono ji?
Waaw, man je pense que convention yi dinañ revenir aat. Parce que nag ministère dañuy soxla communiquer, dinañ soxla def ay communication. Convention dina revenir, mais dañ ne dañ koy dakkandil en attendant xool évaluer li ñu fi fekk.
D'accord.
Damay ñaan Yàlla ñu gaaw ñëwaat si, te buñ ciy ñëwaat ñu xool ñi ko yelloo ñu jox leen ko, et puis ñu limiter ko. Man loolu laa gëm. Mais dafa demoon ba am benn business bu ci nekk.
Maanaam man damay am sama benn Nangam TV boo xam ne kenn xamuma. Ma dem ministère de l'hydraulique am fa benn 5 millions, dem AIBD am fa benn 5 millions, jóge fa dem nu ñu koy waxatee sax, FONGIP, am fa benn 10 millions.
Ñëw Lonase.
Jóge fa dem LONASE am fa 5 millions. Mais finalement je brasse des millions. Te sonn ma, bougé ma, doxuma.
Waay, te am na ñoo xam sax employé wuñ kenn ah. Ñoo yor seen benn caméra.
Comprendre nga.
Téléphone di TikTok.
Amuñu organe employé, ñu defuñu dara. Waaye léegi ñooñu nag tey jii loolu la ñu war a organiser, c'est-à-dire ku si nekk booy signé ak convention ak benn pàcc, ñu xool convention boobu tey jii ci lan nga ko teg, mu doon ba mu bañ a doon yaama neex rek. Soit ngay dee chiffres yu koy wane, maanaam am naa audience bu toll nii, am naa nangam ak am naa nangam, wala bu fekkente ne benn rajo la boo xamante ni benn local la nekk. Maanaam localité boobu nga visé. Nga joxe lan moo waral nga tànn ko, c'est-à-dire mu am ci ay arguments yu objectif yu ñu ko teg. Bañ a doon Kebe neex na ma rek, ma ne Kebe ubbil sa organe, nga ubbi, ma dóor la benn 5 millions.
Effectivement.
Moustapha neex na ma, wala Moustapha bëgg naa mu noppi parce que temps yi daf may critiquer lu bëri, ma ne ko am nga organe, mun waaw, ma ne ko ñëwal ma jox la benn 15 millions, mu ñëw ma jox ko ko. Façon de faire boobu lañ ne il faut que ñu bloquer ko. Léegi nag mais waruñu mën a téye convention yi mu jëm ba mu continuer.
Mu continuer.
Parce que pour man collaboration war na mën a am ci certains ministères ak certaines directions yoo xamante ne ak yenn organes de presse yi, parce que ça a été toujours comme ça.
Mais tamit convention yi, journalistes yi dafa mel ni gisuñu ci dara de.
Non.
Convention yi tamit war nañ xool ñu jëm ko encadrer à ce que tamit mu jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñu les concernés, mais bu dee yem ci patron de presse yi tamit problème yi du fi mës a jóge ah.
Non, convention yi ci patron de presse lay yem. Mënu fa bañ a yem parce que ñoom ñooy direction bi, ñoom ñooy signé. Léegi buñ signé nag, ñoom ñoo war a am taxawaay boo xam ne damay signé, xam ne ay millions dugg na fi, ma dem jëndee ko caméra, ma dem jëndee ko par exemple renforcer xool neneen ak neneen ak waa.
Kon nag nañu fi nangoo fay impôt, nañu fa dem fay impôt ji te bàyyi wax yuuxu jeeg. Non, bu fekkee ne bu ñu signé ci ñoom lay yem, non, nañu fay impôt te bañ a impliquer les jeunes journalistes yi ci xeex bi nga xam ni dañu ko bëgg a xeex ak ñoom ak état ci loo xam ne ñoom xam nañu ne nekkuñu ci yoon, dañu war a fay impôt.
Waaw, loolu mooy problème bi. Xam nga da ngay dégg ñoom ñenn si ñoom ci biir wax ji lu ñu lay wax, dañoo bind président Macky Sall, président Bassirou Diomaye Faye tontuwuñu. Mais le président n'est pas tenu mu dal. Xam nga c'était une façon de faire boo xamante ne baaxul te dañ koo dem ba mu tàmm ko ba laago si. Je m'explique. Su fekkente ne tey ji jaaykatu jën yi dañoo xëy gisuñu jën, amuñu jën, ñu jékki-jékki rek ne léegi ñun nañu président recevoir, bàyyi fi ministre de la pêche, problème day am. Ñi nga xamante ne tamit mooy menuisier yi xëy bàyyi fi ministre de l'artisanat, le président lañ soxla mu recevoir, problème day am. Où est le premier ministre? Où est le ministre de tutelle? Je pense façon de faire la woon boo xamante, façon de faire boo xamante ne pour man il faut ku nekk ñu koy jox responsabilité bi mu moom. Ñoom li nga xamante ne moom lañ leen di problème dëgg, le nœud du problème mooy affaire l'impôt bi. L'impôt bi ñu ne dañ leen koo baaloon, ñi ne baaluñ leen ko, da ngeen koy fay. Loolu mooy dëgg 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 problème bi. Ñoom ñu ne ñun bu ñu ko fayee dañuy daanu. Léegi yéen bu ngeen ko fayee da ngeen di daanu, ngeen ne da ngeen dem grève. Bu ñu defee journée sans presse, dinañ jébaane dëkk bi, dinañ jébaane njiit yu bees yi nga xam ne ñoo fi ñëw. Mais yéen a ngi jébaane njiit yu bees yooyu nga xam ne ñoo fi ñëw tey ci maanaam da ngeen dem ci bras de fer. Mais booy dem bras de fer, da ngay dem bras de fer koo tollool doole.
Waaw.
Def nañ ko démb, tey ban changement la indi?
Waay.
Problème day am. Man tey ji su may def dara, xam nga loolu bu ñu ko defoon tey ji, maa ngi fàttaliku su Macky Sall bi ñu jàppee Pape Alé ba nit ñi ne woon mardi xaw ma jeudi dañuy def journée sans presse.
Ouais.
Balaa boobu lijjanti nañ affaire si diggante bi
Pour ñu bañ a àgg foofu noonu.
pour ñu bañ a àgg foofu.
Mais journée démb bi, est-ce que jàpp nga ni am na impact bi nga nit ñi, ñenn ñi jàpp ni waroon na ko am?
Waaw.
Parce que presse bu ñu nee ba koy dàkkantelee quatrième pouvoir, ça veut dire que am na doole. Mais démb journée sans presse boo xam ni booy déglu Sénégalais dafa mel ni dañuy dem sax banaan la jour tabaski dibiteri yi naan daf dañuy grève quoi.
Waaw, mais xam nga lu waral loolu? Man pour man ay niveau la. Réussite ak échec bi ci am, pour man ay niveau lañ koy évaluer. Lu tax ñu koy évaluer ay niveau? Mooy boo demee ci presse écrite bi, da nga naan am nañ réussite. Parce que sur 42 organes, su fekkente li fa génn moins de 10, mën nga ne réussir nga à 80 %. 5 ak affaire yooyu ñoo génn, mën nga ne réussir nga à 80 % presse écrite bi. Mais boo demee ci télé bi, tel n'est pas le cas. Parce que télé yi ëpp doole laa lay wax. RTS la, TFM, 2STV, Sen TV, 7TV, Walfadjri.
Walf.
Waaye léegi ñooñu bu ñu amee ak ITV, ñooñu bu ñu amee tey ji, bu dee ñooñu mooy ñi gën a gis, Walf émettre na, 2STV émettre na, RTS émettre na, problème am na foofu kon tey ji.
ITV. 7TV gis nañu micro Assemblée nationale, man j'étais là-bas, fekk nañ ñu fa.
Voilà. Voilà, kon nga xam ne voilà, kon nga comprendre que ne kon réussite bi ñu am ci presse écrite bi amuñu ko ci télé bi. Loolu mooy beneen bi ci mbir. Presse en ligne moom waxatuma ko, réussite amu fa. Kon pour man réussite bi boo ko généraliser ne réussir nañ ko de façon générale, boo nee presse écrite bi Am nañ fa réussite, dama naan oui, parce que à 80 % mën nañ ne réussir ngeen ko. Mais bu ñu demee ci presse en ligne, réussite amu fa. Bu ñu demee ci télé bi, c'est à relativiser à 50 %, parce que démb bu mu doon méttee mooy ñëpp toog taal sa télé, doo gis dara. Mais boo demee RTS seetaan, boo demee 2 seetaan, boo demee Walfadjri seetaan, kon kay gisatuma fa njeexital bu am solo. Presse en ligne bi moom kenn waxatu ko. Booy démb dañoo yendoo bàcc ay information ba bët set, ñu dem toogi jàpp seen jàmm.
Ak live.
Ak live yi. Kon tey jii, pour man, c'est à relativiser. Boo ne dafa am réussite totale, c'est selon côté bi nga xamante ne foofu nga ko jëlee. Mais boo bëggee toog nga ne réussir nañ lépp, déedéet. Boo ma ne ci presse écrite, dama naa naan waaw, nga ne ma télé bi, ma ne la à moitié, nga ne ma ci presse en ligne, ma ne la réussite amu fa. Kon nañ ko jëlee côté bu nekk ñu dem léegi. Su fekkente ne yow li nga waroon xam ne moo doon sa ngànnaay bu mujj.
Muy lan?
Journée sans presse.
Sans presse, waaw.
Kooku moo waroon doon cooki fin bi.
Waay waay waay, loolu laa wax de.
Moo waroon doon Non, caaxaan waru ko woon génne.
Caaxaan waru ko woon a génne. Arsenal la boo xam ni caaxaan waru ko génne.
Non, yow am nga yeneen jumtukaay. Gis nga bi ñu fi jàppee Pape Alé ba ñuy lancer journée sans presse bi, boobu demoon nañ ba def nañ ay sit-in maison de la presse Babacar Touré, daje fa taxaw, def ay pancarte, def nañ ay veillée nocturne.
Nocturne,
taal ay sondel sax, toog def nii, def affaire yooyu noonu. Def nañ ko fa. Def nañ ay conseil, def nañ ay conseil.
Jógee rond point fële.
daje fa Def marche, oui. Mais pourquoi déposer ñu def marche? Boo déposé marche pare, ngeen de li jiitu maison de la presse Babacar Touré, ngeen di daje yéen ñëpp. Ngeen jébbaane nguur gi. Ngeen ne nañ def passer à la vitesse supérieure, ngeen def marche. Bu ngeen fa jógee, ngeen defar benn stratégie, ngeen ne nag depuis un mois ngeen ne ñi ngi dem, faalewuñu ñu, léegi dañuy dem journée sans presse.
Effectivement.
Su ko defee ñi avancé. Mais boo ne bëri nga def journée sans presse waa.
Xam ne jaar nga ci étape.
Après boo defee marche, bon, da ngaa wàcc.
Da ngaa wàcc.
Boo defee conseil de presse, da ngaa wàcc. Leneen loo defaat tamit, da ngaa wàcc. Loolu moo tax ma jàpp ne erreur de stratégie am na ci façon bi ñu xeexee. Ñëw rek bërit ngeen def journée sans presse, bu ko gars yi miisee miin ko, après gars yi dootuñu leen faaleeti, et puis finalement li nga doon wut dootoo ko amati.
Dootoo ko amati. Est-ce que nekkuñu sama di wane que ni ñoom dañu de instant bi seen faiblesse devant nguur gi nga xam ne moo fi nekk? Parce que ñu bari dañ koy wax tey ñii bi ñu nekk ci kujje gi, ci opposition bi, amul lu leen presse yi yàqul fii nii. Nga xam ne bu doon presse tey ñooy tax ñu accéder au pouvoir, ñoom mënoon nañu bañ a agsi ci fi nga xam ni moom mooy pouvoir bi. Est-ce que xëy na du loolu moom moo tax tey ñoom ñu toog fi ñu toog? Parce que recevoir nañu fi ñi nga xam ne ñoom ñoo di les jeunes reporters. Ñii bu ñu leen bindee ñu lànk bañ leen recevoir, est-ce que itam ci benn côté loolu moom moo koy motiver?
Waaw, mais xam nga li koy motiver bëri na, parce que su fekkente ne tey jii ñoom dañ ne dañ leen war a recevoir, moo tax recevoir uñ leen, moo tax tey jii ñu génn taxaw ne ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, maanaam faalewuñu leen, et puis dañuy néewal doole li nga xamante ne mooy di presse bi, moo waral ñu def journée sans presse ak yu ni mel. Ñoom actuellement waxtaan moo leen jig.
Waxtaan ak
Mais du bras de fer. Waxtaan moo leen jig ak lépp lu mën a coûter, dem gisi ministre de la communication, dem gisi keneen, c'est-à-dire ñoom la pédale douce lañu waroon def.
Mais
Mais waruñu woon hausser le ton. Non, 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 parce que nekkuñu ci dëgg. Bu dee maa ngi dégg tey ce matin amoon benn journal bu ne liberté de la presse dafa menacé. Ban liberté de la presse moo fi menacé fii?
Moo ma jaaxal.
Wax ma ko. Ban moo fi menacé?
Damay gis damay gis sax ñu doon teg Alpha Blondy, journaliste incarcéré.
Waaw, journaliste incarcéré.
Journaliste assassiné, les voix des
Assassiné, voilà. May ne ban journal dañ fi incarcéré? Donc xam nga bu fekkee ne da nga jël problème nga déplacé ko. Ñoom fi ñu toog nañu toog di la xaar, nga wëndeelu xataraay fu nekk, ñëw ñoo ne yëg siwaat nga baara fayal lempo bi, nga xataraay demaat ñun ñu toog nga ah yëg siwaat nga baara lijjanti ñu lempo bi rek, foo jëm après? Looy mujjee? Waa sëñ bi, dimbali ma tamit, nañ waxtaan nag, ñu xool nu ñuy def. Dimbali moom boobu ak nañ waxtaan boo ko jëkkee woon, est-ce que problème yooyu dina am?
Effectivement.
Du am. Loolu moo tax ma jàpp ne erreur dëgg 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 la woon façon bi nga xamante ne moom lañ duggee ci xeex bi. Et puis li tax mi gën a metti si ñoom mooy dafa bëri si ay jeunes reporters ñoo xam ne ñi ngi toog naan ñaw.
Waaw.
Ñu bëri ñi ngi toog naan ñaw. Man je l'ai dit, am na benn poste bu ma def, ma ne leen bu ngeen defee journée sans presse ba noppi, abal leen lenge ñi nga xamante ne ñooy jeune reporter, ñoom tamit ñu def journée sans presse.
Ah waaye ñoom tamit.
Waaw.
Contre ñoom ah.
Waaw, ma ne leen waaw, bu ngeen defee journée sans presse ba pare, abal leen lenge ñu def journée sans presse. Ma ne leen bu jiitu ñu def journée sans presse boo xam ne dañuy xeex contre li nga xamante ne tey jii mooy salaire yu bon yi nga xamante ne ñu ngi koy am si rédaction yi. Ma ne abal leen ñu def journée sans presse contre di liggéey te amoo contrat, amoo dara. Abal leen ñu def journée sans presse pour des conditions de travail améliorées. Abal leen ñu def journée sans presse pour lutter contre les licenciements abusifs, et cetera, et cetera, et cetera.
Texte bi gis naa ko, kon sa texte la yow.
Sama texte la.
Gis naa ko, ñu ngi koy partagé.
Waaw, xam nga kon loolu dafay wane ne tey jii ñoom li ñuy xeex nii tey jii, maanaam dafa xeex bi am na fu mu toll fu metti foo xamante ne tey jii je pense que war nañ ci gën a mën a xoolaat seen toogaay ndéem bëgg nañoo am ndam ci li ñuy xeex.
Effectivement, mu nekk lu am solo. Texte baa ngi nii sax ñuy jàkkaar lool comme ni nga ko waxee rek, mais ñu gis ki nga xam ni moom mooy Bougane Gueye Dany génn moom itam def li nga xam ni moom mooy benn poste.